Yéen ñuy suivre chaîne MHD Sport, ñi ngi leen di bégge, di leen kontaane, di leen ziar. Mu nekk ndaama, nekk ku modeste, ànd ak dal lool, nekk ku timit, bëri kersa lool. Ànd ak loolu lépp nag, muuñ du tàqali ko ak kanamam gi mukk. Foo ko seen rek bëñ na nga njëkk a gis. Waaye nag ci biir terrain bi dafay soppeeku doon benn monstre ku doy waar, ku yéeme. Du arrêté mukk ci daw, te nag dafay def le tout ngir gàllankoor attaque yi adversaire am yi di amal. Dangay gis ni sax moom mooy doon kii njëkk a gaawantu ci tabaxal équipe am benn attaque. Mooy moteuru Chelsea, du xolam bi fëgg. Kooku moo di kan? L'infatigable N'Golo Kanté, boroom ñetti poumon yi, boroom ñetti xëtër yi. Waaye tamit doon kenn ci ñi gën a ndaanaane, doon kenn ci ñi mën ci seeni poste, nekk favori sax pour gagner Ballon d'Or bi ci année bile. Ci bile vidéo bi nag dana leen indil 10 mbir di ay réalité ci N'Golo Kanté ak ngooneem ni mu mettee woon, woor gi muy woor te kenn du ko yëg, lan moo tax muy conduire oto bu yamamaay, waaye tamit lan moo tax ñu jox ko dàkkantalu jinax suri wala bokk ab gunóor, lan moo tax am benn équipe marocaine bu ko bañoon, lan moo tax moom mu lànk pour représenter équipe nationale bu Mali bi, waaye tamit lànkoon pour jouer Paris Saint-Germain, dundam ni mu sentimentale. Ci vidéo bi nag am na yeneen mbir tamit yu ca aju nga xamante dañuy waxtaane rek star yi ak seeni mbir. Fii lay xew ci chaîne MHD Sport. Kon nag ànd leen ak ñun, waaye nag balaa ñuy door, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi ngir rek lépp lu yees ak si leen à temps. 10 réalités yi ñu leen bëgg a yegg ci N'Golo. Bi ci njëkk moo di N'Golo Kanté muy gane àdduna le 29 mars 1991 ci Paris ca France. Bàyyi ko ci ñaari waajur yoo xamante ni bii ñi ngi gàddaaye woon Mali atum 1980 ngir wuti dund gu gën a baax. Waaye nag lii réalité, mbir mi demewul woon noonu le. Seenu dund sax dafa gën a am ay jafe-jafe. Xale bu ndaw bi daal di màgg, sosu doon taaw, am ñu ko séq di ay mbokkam, di ñeent ñoo xamante ni bii ay góor lañ yu mu bokkal ndey ak baay ak ay jigéen yu mu bokkal ndey ak baay. Ci condition yooyu le nekk condition familiale yu taratar metti lool, moom dafa daal di nag jublu ci liggéey. Ban liggéey la doon def? Xanaa doon benn buujumaan, doon dajale ay mbalit, doon dem ci poubelle yi nekk ci mbeddi Paris yi ngir rek jël fa loo xamante ni bii ci liggéeyam la, mu mën ci dimbale famiyam te ñu yaxanal càkku teef yi ñuy aajowoo pour mën a dund. Dawul sax jël oto wala bokk moto, waaye ñaari tànkam yi ci la daan doxee ay distance yu gudda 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 gudd yu sori ngir rek wuti ay mbalit yu riche, waaw yu riche, ngir mën ko dajale, waaye tamit yóbbu ko ci entreprise yi nga xamante ni bii foofu dañ fay daal di jël mbalit yi, defaraat ko ba am leneen luñ ca mën a génne muy lu am njariñ. Bu ko defee moom N'Golo Kanté mu am ci ay koppar ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Ci condition yu difficile yooyu la N'Golo Kanté dundul dund gu neex, te fekk sax mi ngi nekkoon ci à l'âge de 11 ans, 11 at kese, nekk ci wetu papam nag ci diir bu yàgg yàgg yàgg. Papam faatu, waaye teewul ni continuer na moom xale bu ndaw boobule di continuer rek di dox ci ab liggéeyam, waaye tamit dépendre ci boppam. Jamono ji nga xamante ni bi ñu ngi amal mondial 98 ca France, N'Golo Kanté mi ngi doon dajale mbalit yi nga xamante ni bi supporters yi équipe nationale yi ci compétition bi ñoom ñoo ko doon bàyyi foofule. Ni ko doon tamit di dajale mbalit yi nga xamante ni bi moo doon nekk ci mbedd yi fi wër terrain yi. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ci la compétition bi jeexee, France daal di gagné coupe du monde bi. Gis yi ni N'Golo Kanté ni mu doon xoolee dund gi nag daal di mujjee soppeeku, di changer nànk nànk nànk. Jamono ji nga xamante ni ci la gisee France mu gagné mondial bi ci loxo joueur yoo xamante ni bii ñii ay africain lañu, loolu moo di seeni cosaan, ñii ay arabe lañu, loolu moo di seeni cosaan, ku ci mel ni Henry, ku ci mel ni Vieira, ku ci mel ni Zinedine Zidane. Foofu nag la jëlee dogal fexe nu mu àggee ci ñooñu le, mu tàmbali nag di xool ban yoon la mën a jaar pour mën a dugg ci football bi. Te fekk mi ngi nekkoon ci à l'âge de 18 ans, di 18 at. Rawatina nga xamante ni moom dafa bëggoon football bi, te sax daf ko daan faral di def ci centre yi nga xamante ni bii jeunes yi nekk ci goxam foofu lañ daan yëngale seeni yaram. Yàggul dara N'Golo Kanté daal di am réussite ci daal di inscrire ci équipe bu ñuy wax Seirense ci club bu quartier. Foofu sax la feeñe ci anam gu baax a baax a baax a baax, ñu ko doon faral di proposer ay club yu gën a mag, waaye nag dañ koo bañ ay yooni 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 yoon, di wax ne kii dafa tuuti ak laskaar la ak gerte gal la, njariñam bariwul. Laataa muy am occasion ci rejoindre club bu ñuy wax Boulogne, nekk deuxième catégorie ca France atum 2010, te fekk moom mi ngi nekkoon ci à l'âge de 19 ans, 19 at. Ànd ak loolu la nag ci la daal di yéegee ci équipe A bi, mujjee rejoindre Caen Ci atum 2015 la ko Leicester City nag daal di fekkee recruter ko, foofu nag la biddiwoom feqee laata mu rejoindre Chelsea. Waaye nag bu dee côté au niveau international di équipe nationale am boobu la di France, N'Golo Kanté joué na équipe nationale bu France bi depuis 2016. Actuellement mi ngi joué, am na lu tolloog 49 sélection wala bokk lu ko ëpp. Ba léegi rek mi ngi wëy di doxal ak équipe nationale. Au niveau collectif, N'Golo Kanté gagné na 6 trophées, gagné na Premier League ñaari yoon. Benn bi mi ngi ko gagné ak Leicester City, bi ci des mi ngi ko gagné ak Chelsea. Niki noonu tamit gagné na ak Chelsea FA Cup benn yoon, gagné tamit Ligue des Champions, rax ci dolli gagné na Coupe du monde ak équipe nationale boobu di France ci atum 2018. Bu dee ci côté individuel nag, dañuy gis ni moom joueur bi la réalisé na ay prix yu bëree bëri. Ci ëpp importance moom moo di meilleur joueur de Premier League atum 2016, niki noonu tamit doon na meilleur joueur français 2016, rax ci dolli moom moo nekkoon meilleur joueur atum 2018. Récemment, lu yàggul dara rek, gis nañu ni final bi doon dox diggante Chelsea ak City, te sax ñoom ñu mujjee ko gagné, moo nekkoon homme du match ba. Kon lan moo tax destin du ko récompensé, ñu neexal ko année bi, ñu jox ko ballon d'or bi, ni ko kat say nawle doo ci moroomu kenn? Lu aju ci vie privée wu N'Golo Kanté bi la star française bokk ci joueur yi nga xamante ni bii du ñuy préféré di wax lu bari ci seeni vie privée. Loolu moo tax ba amuñu ay xibaar yu baree bari mu jëm ci ak dundam la ca sentimental. Waaye nag xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko am muy la disponible, ñi ngi wax ni kat N'Golo Kanté am na benn xale bu jigéen britannique bu mu takk. Xale bu jigéen boobu la nag ay jamono sax nekkoon na fi jabaru ancien joueur Liverpool ba di Djibril Cissé. Xale bu jigéen bi mi ngi am 45 ans, 45 at la amee, maanaam kon mage na N'Golo Kanté 15 ans, di 15 at ëpp law. Léegi nag li ñu xamul mooy ndax N'Golo Kanté ak ndaw soosi la am nañu doom wala déet. Te sax loolu ñu jot a xamaku si néew muy aju ci vie privée wu N'Golo Kanté, ñu ngi ciy sikki sàkk di ca jeexi jaaxa, ndax source yi nga xamante ni nag moo xamle lu ni mel dëgg-dëgg nag dese naa wóor bu baax a baax a baax a baax. Dàkkantal gi ñuy dàkkantele N'Golo Kanté jinax, souris. N'Golo Kanté dañ koy woowee dynamo, moteur, wala sax ñu ni mooy xol bi fëgg. Loolu lépp nekk ay dàkkantal yu ñu comprendre, yu ñu xam li muy signifier suñ ko dee woowee N'Golo Kanté. Waaye nag dàkkantelu gunóor wala soccet wala jinax, waaw, loolu moom lan lañ ci xam? Loolu dafa nekk dàkkantal goo xamante ni bii le jeune belge Eden Hazard moom moo ko doon woowee N'Golo Kanté mile jamono ji nga xamante ni bi ñu ngi nekkandoo ci Chelsea. Hazard daan wax ni N'Golo Kanté daf ñuy jox confiance ci récupération de ballon, waaye tamit ni muy passé bal bi saa su ne, saa bu ñu perte ballon bi tamit mi ngi suñu ginnaaw di def ay effort am ngir récupérer ko. Joueur la bu magnifique, dafa mel ni daal jinax. N'Golo dafa mel ni jinax ndax fépp lay dem, te nag dafa amee mentalité bu doy waar. Waaye tamit biñ ko laajee moom N'Golo Kanté lan mooy gis-gisam ci boobu la dàkkantal, N'Golo dafa ni en réalité dëgg-dëgg man comprendre ma dàkkantal googule. Li may def daal mooy man sama liggéey rek laay def, jouer bu baax, ndax saa su ma jouer bu baax ci laay doonee ku bëgg ànd ak bonheur. N'Golo Kanté doon gi mu doon jullit. N'Golo Kanté mi ngi diine woo diine islam, ndax kat mi ngi askanoo ci cosaani africain ñoo xamante ne ay jullit lañu. Waaye nag du feeñal ay signes yu baree bari ci terrain bi luy wane ni jullit la, lu ci mel ni jàng fatiha wala boog sujjoot wala sax ci biir terrain bi du koy wane. Waaye nag nekk na ku xër lool ci taqook li nga xamante ni bii moo di jàngale islam yi, teyit ku am xërte la ci jooxe li nga xamante ni bii moom moo di wàllum umra. Ni ki noonu tamit gis nañu ni ziyaara ji woon na fi almasjidu nabawi di jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di sàmmonteeg woor weeru koor, moo xam dafa am match bu muy joué wala compétition bu mu mën a doon, loolu du ko teree woor weeru koor. Ndax gis nañu ni sax défier woon na fi direction club bu Cannes atum 2013 woor weeru koor, comme ni nga xamante ni tamit noonu la doon wooree ci pet di woor di ko nëbb bi nga xamante ni mi ngi ànd ak équipe nationale bu France bi ci mondial 2018. Jamono jooju sax gis nañu ni caméra yi doon nañ ko génne mu mel ne kuy naan te naanul, jël butéel bi teg ko ci gémmiñ gi, boo gisee mel ne kuy naan te fekk naanul, fekk dafa wooroon ci pet di ko nëbb, bëggul kenn xam ko. N'Golo Kanté bañ gi mu bañoon a représenté équipe nationale malienne bi. Ci atum 2015 ci la équipe nationale bu Mali bi ci njiital seen entraîneur jéemoon a convaincre N'Golo Kanté ci mu ñëw défendre couleur yi équipe nationale malienne bi. Waaye nag joueur bi dafa lànkoon, xamle woon ni kat dafa concentré wu rek ci carrière am ak club boobu la di Caen. Laata proposition Mali bi di répété woot encore ci mois de janvier 2016, Ginnaaw bi nga xamante ni ci la N'Golo rejoindre Leicester City. Waaye nag yoon googule mi ngi aju woon ci càkkuteefu entraîneur boobule di Alain Giresse. Waaye nag N'Golo Kanté encore rek daal di bañaat, daal di tontu ni ba fi mu nii de jëlaguma sama décision. Lii réalité bi mooy dafa lànkoon rek am ay yéene yeneen yu mu làqoon ci ginnaaw, te moo di représenter équipe nationale bi nga xamante ni bii ca suufam la ganee àdduna. Effectivement nag am na lu ni mel, représenter équipe nationale bu France bi ci mois de mars 2016. Lii réalité bi ci N'Golo Kanté, équipe marocaine bi ko bañoon. Ci jamono yële am na leen ci ay rapport, ay xibaar yu doon wax ni N'Golo Kanté jotoon na def test sax atum 2008 ak benn équipe bu ñuy wax Olympique Safi ca Maroc. Waaye nag boobu la équipe dañ ko mujjee lànk ni kat kii dafa gàtt lool, waaye tamit sax dafa sori qualité bi nga xamante ni moom la ñu soxla. Loolu xibaar yi génne woon, moom la seen porte parole bi daal di mujjee démentir, dàq ko. Porte parole bu club marocain boobu la daal dina weddi lu ni mel, nee na yooyu la xibaar dara wéru ci, amul. Waaye nag su nekkee ni que N'Golo Kanté bañ gi ko Olympique Safi, équipe marocaine boobu la bañoon, su fekkente ne bii weddi nañ ko wala sax nekkul lu confirmé wu, mën naa leen confirmer ci geneen wàll ni Arsenal moom bañoon na N'Golo Kanté atum 2016. Ci été wu atum 2018, Paris Saint-Germain tamit jéemoon na recruter N'Golo Kanté, teg ko ci càkkutéef Thomas Tuchel, waaye nag jamono jooju joueur bi di N'Golo moo lànkoon, waaye tamit jàppandiku rek ci des foofu la ci Chelsea. Bu fukkeel bi nag mi ngi aju ci yeneen i wàll, ci yeneen i mbir, ndax ñu néew rek ci saar ñoom ñi nga xamante ni bi am nañu réussite ci dugg ci xolu public bi, moo xam seeni joueur lañu wala sax seeni adversaire lañu. Te nag N'Golo Kanté kenn la ko bokk ci ndaanaan yooyu la. Xëy na nag li mu am kersa muy lu ñëpp seetlu, wala sax muñ gi muy dëkkee di ko muñ, rax ci doole performance bu magnifique bi mu wone, xëy na moo tax lu ni mel am. Xëy na sax tamit li mu doon joueur bi gën a modeste ci monde bi la, ndax dafa wàccee boppam lool. Dafay doy rek nga xam ni kat malgré que koom-koom gi nga xamante ne bii passé na 15 millions d'euros, ak tamit salaire bi ñu fayeeku par semaine, di ay bés bu nekk muy fayeeku lu ñuy xayma mu toll ci 150 000 junni sterling, teewul ni nekkul di conduire oto bu cher cher, déedéet, oto bu yow maay la amee, te sax mi ngi ko jëndoon jamono ji muy nekk ci Leicester City. Am na bés ci bis yi mu daal di mbëkkante ak benn bus. Ci jamono jooju nag leen ci public bi sax ñëw di photo ak moom, ay di jël ay selfie, te sax kenn ci nga xamante ne ñoo ko fekke woon mu ni N'Golo Kanté mënoon na gêné wu lool jamono ji nga xamante ni ci public bi di sàkku ci moom jël ay photo selfie ci condition yooyu le. Imaginal ma ko def choc. Waaye nag il était très heureux, il était très heureux, nekk ko am mbégte lool lool ci mbir moomu le. Rax ci loolu ñu xamal ni N'Golo daan dem ci entraînement yi ancien club boobu la di Bologne, ab scooter la daan war laataa muy jël décision jënd ab oto, ndax yaayam a ko yedd nag ni ko N'Golo Kanté kat rikki jëndal ak wata nag. Niki noonu tamit mu lànk pour dem ci benn réew ngir di fa daw ay impôt. Bés ci bis yi N'Golo Kanté dafa waroon a voyager dem France ngir seede ji famille am ci Paris, waaye nag dafa tardé ndax dafa doon wër jàkka joo xamante dina war a mën a jege ngir mu mën faa dem li fa jullegee. Ginnaaw bu ñu jullee ba pare sax ci jàkka jooju le dafa am ab lim ci ñu doon jullee ci jàkka ji ñoo xamante ne ñoo ko invité pour mu ñëw reerandoo ak ñoom. Effectivement mu dem reerandoo ak ñoom, joué tamit ak ñoom PlayStation. Niki noonu tamit N'Golo Kanté atum 2019 am na kenn ci borom restaurant yi ci Londres ku ko invité woon pour mu ñëw teewee mariage doomam bu jigéen. Ki nga xamante ne moom moo nekk idolam bi gën a kawe, nekk royukaayam, N'Golo Kanté nee na Makelele la ak Lassana Diarra. Kon nag vidéo bi foofu rek lañ koy daal di tëjee, mu aju ci France bi nga xamante ne ci la ñu gagné mondial 2018. Jamono jooju N'Golo Kanté avancé woon ngir yanu coupe bi tee ngir rek rus gi mu rus, kersa gu bari gi mu amee. Mu taxaw fu sori di muuñ di xaar coéquipier yi pare pour mu mën a jël coupe bi, photo wu ay photo de souvenir. Laataa kenn ci ñoom di seetlu ni N'Golo Kanté kat ma nga fee taxaw jàpp njàmburam. Loolu sax tax ba ñu dem ba ci moom poussé ko ngir mu jël coupe bi, célébrer, feetewu, waaye tamit jël wàllam ci photo yi. Noonu la kiy muuñ saa su ne N'Golo Kanté wane ni que timidité, kersa nekkul gàllankoor ci kanamu réussite. Ndax yaa ngi seen ci ni N'Golo Kanté mën na gagné Ballon d'Or bu at bile. Su la vidéo bi neexee ci seenu MHD Sport, bul nay waay, bësal cloche de notification bi, nga abonné ci chaîne bi ngir rek lépp lu yees ak si la ata.